Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi mu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Di siyaar bu baax, di xormaal, waaye di jël nuyoo bi di ci jiital sunu xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé ak i rakkam. Di siyaare bépp taalibe Cheikh Moussa, ñu ngi siyaare képp ku nangul Cheikh Moussa ngir li Cheikh Moussa def ci moom. Di xormaal, di leen jaajëfal yéen waa Ndiamé TV ci li ngeen def nii tey. Mooy bis bi jot mu mel ni benn bis la boo xamante ni siyaare Cheikh Moussa lañ ko daan wax, boo xamante ni du Cheikh Moussa moo ko organisé, waaye ay taalibe ñoo ko organisé. Ñoom la Cheikh Moussa def ci ñoom loo xamante ni rëy na lool, luñ xalaat ne moom lañ war a def xeeb ko. Yàlla def ñu dajale benn bis ne dañ ciy sant Cheikh Moussa. Alhamdulilah it fekk dañoo war a cant, parce que Cheikh Moussa def na ci ñoom loo xamante ni fay ko yombut, waaye ndem fay ko yombut tam mënta am. Gannaaw guñ ko defee ci yow ba pare, dinañ essayer nii rek di yëngatu rek sunu jëmm yi bañ ba sëñ bi yëg na ñu ngi sant, ñu ngi sant ci loolu. Di waxaat ci bis bii nga xamante ni ñëw na, daan bëri nit loolu ci waxtu bi, ci jamono ji tey mu demee nii, du dara, waaye ndigal rek lañ ci jëfee, ndigal rek lañ ci jëfee. Ndigal li nag mën nañ bañ a branché feneen comme ni ko Baye Bamba mii waxee léegi, waaye ndigal la lu jógee ci Cheikh Alaaji Keba Cissé. Ni mu ko yégee mu waxee ñu ko rek, ñu jëfee ko noonu. Taalibe moom dañuy faral di wax ne dégg ndigal bàyyi tere, waaye bis bi jot na. Ñun ay taalibe Cheikh Moussa, amaana ñi jege fii ak ñi sëri sax, am na ci ñoo xamante ni seen yëg-yëg mooy ñëw, donte bëriwuñu. Yàlla moo leen ko wax, muy tawhiidu ilaahi bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa daan joxe. Maa ngi ñaan taalibe Cheikh Moussa yi, ngir Yàlla bu ñu pirate, ngir Yàlla bu ñu uti dara, nañ consommer local. Consommer local nag mooy li ñuy Cheikh Moussa jox, muy xam-xam boo xamante ni nekkul xam-xam bi ñu lay jàngal, waaye Cheikh Moussa daf la branché ci Yàlla direct. Yàlla moomu lépp lu mu la wax rek da nga ko war a jëf. Soo ko jëfee réussir, boo ko jëfut échec. Su nekkee na nag yaa ngi koy jël di ci politique, ne lii de dama ko war a def, waaye su ma ko defee nit ñi dinañ ma wax lii, lii dama ko war a def, waaye su ma ko defee nit ñi dinañ yaakaar ne nii, nga bañ ko def. Wallaay sax xam Yàlla sax amul njëriñ, yow nga nekk xam sax moo gën a sedd. Parce que Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo doon faral di wax ne nit lépp lu mu am te yëgu ko rek amu ko. Lii la Cheikh Moussa jox ba nga yëg ne mu ngi ci yow, nga làmb sa poos yëg ne 100 francs la, nga bàyyi ko ci poos boobu, amul njëriñ. Nañ ko jël dem ci marché bi duggee ko lépp luñ bëgg, ñu jëfandikoo suñu jëmm yi, ñu dund àjjanay saayir, dund àjjanay baatin. Cheikh Moussa da daan faral di wax ne su ma aduna yëpp nanguloon 3 fan ma soppi ko lem. Yow mi nangul Cheikh Moussa te lem googu sentiroo ko ci fa waxtu wa nga nangulee Cheikh Moussa ba mu jëlee xam-xam bi def ko ci yow, sa nangul Cheikh Moussa amul njëriñ. Kàddu yi nag mën nañ ci sax bañ a yaatal, parce que wóoluñu, wóoluwuñu, parce que ñoo gën a néew doole ci biir kër Cheikh Moussa, ba far sax ñooy caatu Cheikh Moussa, ñooy doom bu gën a ndaw ci doomu Cheikh Moussa yi, nekkaat taalibe nag ordinaire. Parce que li Cheikh Moussa joxe nii du mbirum deret, waaye mbirum xam-xam la. Cheikh Moussa taalibe rek la am. Loolu nag moo ñu may sañ-sañ ñuy waxee nii. Waaye daal ci tënk rek ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla barke lépp, barke Cheikh Moussa. Ñi ñëw ak ñi ñëwut, xam nañ ne seen yéene mooy yéen ñëpp ngeen teew, waaye ndem ñëw bi manul am, baax na, rafet na. Yéen Ndiamé TV ak keneen ku dut yéen, bu bis bi jotee mu ñëw nii rek pour nemmeeku, parce que Cheikh Moussa dafa sàkku ci ñun jamono ju ne ñu koy jage, parce que diggante taalibe ak sëriñ bokk na ci li koy dundal, bokk na ci li koy doxal. Jamono ju ne taalibe bi di def jeego di wuti sëriñ bi, parce que dafa am lu mu koy nàmpal, li mu koy nàmpal noonu ci weenam la nekk. Moo tax bépp taalibe Cheikh Moussa boo xamante ni moo la gën a jege daaru, wallahi moo la raw. Waaye kan mooy daaru? Daaru nag du kii, daaru xam-xam la. Su ko defee dañuy tënk kàddu rek, di nuyu sunu yaay Soxna Awa, di ñaan Yàlla guddal sa fan, Yàlla barkeel sa njaboot ci barke Cheikh Moussa. Sant nañ bu baax, gërëm nañu, di ñaan Yàlla barkeel lépp barke Cheikh Moussa. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, Dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.